Waaye dañuy jéem rek tey jégalu lépp lu ci moyen. 2023 bi dañ cee seetlu ne incohérence bari na ci trop.
Ci lu wér.
Irresponsabilité bari na ci. Impolitesse bari na ci. Maanaam yaradiku.
Malheureusement.
Fuite de responsabilité bari na ci. Lépp nag boo ko tënkee, Day dellu rek ci lu sëñ Moussa Ka waxoon rek.
day waar.
Am kilifa mooy li am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul yomb ba max. Ñàkk kilifa dafay bari ci réew mi. Bu ma xoolee 2023, bari na yu fi xew yu nga xam ne nii ci 3 at la waroon a xew. Benn 2023 bi rek, li fi xew ci 3 at la waroon a xew, waru woon a tënku ci benn at. Ndax boo xoolee irresponsabilité, réew mu tàkk moo la taal. Réew mu tàkk, irresponsable, nit yu irresponsable moo leen taal. Ki yore, bu yorin bi ñaawee, kiy wut wutin bi ñaaw, dara du baax.
Déedéet.
Yorin bu ñaawee, kiy wut dafa war a wut wutin bu rafet. Yorin bu rafetee, kiy wut dafa war a rafetal te xam ne li mu bëgg ci réew mi, ki mu yor loolu la bëgg, ki ko yor loolu la bëgg. Ki yor réew mi li mu bëgg, ki koy wutit loolu la bëgg.
Ci lu wér, macha
Xëy na ki ko yor ni mu ko yore, ki ko yorul dafa gis yoon wu gën a gàtt ci defar ci gis-gisam, te toogagul ba yor. Ndax képp ku bëgg a yor te ne bu ma yoree may gën, kooku mësta yor.
Déedéet.
Mais gis nga ku yor ba pare am privilège u am droit mën a bëgg war a yoraat, kooku di nga xam ndax dina ñemee laaj wala du ñemee laaj.
Dëgg la de, loolu wolof Njaay wax ne ki la jiitu ci néeg bu lëndëm, boo dikkee moo lay wax fi ngay toogee.
Bi ci des moom mooy impolitesse. Impolitesse bi boo ko xoolee, ñu jéggal ma ci kàddu yi, maanaam yaradiku gi. Xale yi saaga mag.
Wallaay.
Xale yi saaga institution. Xàmmeetuñu jànj ak joor. Xamatuñu lan mooy présidence de la République ak lan mooy pouvoir judiciaire. Xàmmeetuñu lan mooy magistrat ak lan mooy avocat. Dañuy jël avocat bi jiital ko ci kaw magistrat bi, alors que magistrat bi moom mooy le chef, mooy doon président tribunal, mooy doon yooyu yëpp. Tout récemment maa ngi déglu benn allocution président tribunal bu Mbacké, ñaan di ko saluer de passage. Mu taxaw ci benn audience bu nga xam ne ni dafa jekki-jekki rek, kenn waxloowu ko li muy wax, jekki-jekki ne li ma gën a naqari moom mooy fi mu nekk xale yi nga xam ne ni dañuy jàkkaarloog kilifa yi di leen saaga, xale yi saaga njiit yi, di saaga kilifa yi te kenn mënu ci dara. Mu ne xawma kan de, waaye man mii, tant que maa ngi fi, man duma ko nangu.
Kenn waru ko
ku koy nangu nag, mais duma ko nangu. Impolitesse boobu nag, fuite de responsabilité ko waral.
Ci lu wér.
Tey man su ma yoree sama njaboot, sama njaboot xamuma ci lu ñuy xëy, xamuma ci lu ñuy gont, lépp lu ñuy def ça m'importe peu. Bu fekkee ne kuy xëy la, na ma indil. Bu fekkee ne ku nga xam ne nii amul liggéey la, demal wutil boppam.
Na génn kër gi rek.
Te yow yaa waroon encadrer sa njaboot. Dañoo wax ne loo def ci xale bul ko xeeb, ndax su màggee su deful ci yow sax jariñ boppam. Mais su fekkee ne yow da ngaa am njaboot, daw sa responsabilité ba nga xam ne xamoo fu ñuy dugg, xamoo fu ñuy génn, xëy rek dugg ci manifestation, ñu jàpp ko, ñu ne la jàpp nañ diw, ngay yéeg ko wàcc.
Yenn say loxo yéeg ko wàcc ak
Xamoo fan ngay dugg pour génne ko.
Sama doom
Te pourtant mënoon nga jaar fu nga xam ne nii buy génn nga xam ko, wala du génn sax. Dina loolu lan moo koy waral? Fuite de responsabilité.
Ci lu wér.
Te fuite de responsabilité fu mu am, réew moomu day xaw a doy waar.
Day doy waar lool
Nga jóge ci fuite de responsabilité daanu ci ñàkk kilifa. Da ngay gis parent bu am yërmande ci doomam, jël ay responsabilités am à deux mains, téye ay doomam, jàngal leen fi mu leen war a jàngal, yar leen fi mu leen war a yare, di leen dundal, di leen wodd. Xale bu ci mën sax soxlawul ngay joxe dépense, moom mooy def.
Moom mooy def.
Mais xale ba moom mooy bët, kenn du xam kii ñu ne kan moom nan lañ dañ naan nuñ ko yare ak fuñ ko yare ak ku ko jur, alors que ka ko jur Yaayam sëy na fa normalement, papaam yar na ko ni mu ko war a yore moom xale bi, mais xale bi la kenn xamul fan la yaroo.
Waaw, doomu diw nu mu war a melee nii. Voilà, ndeysaan.
Loolu nag lan moo koy waral? Mbedd mi day yar. C'est l'incohérence de l'éducation.
Dëgg la.
Mbedd mi day yar. Mbedd mi nag su fekkee ne da nga def sa doom li nga ci war a def yëpp, am lu nga xam ne nii retenu la amu ko. Su génnee, ku ñu yarul moom moo koy yar.
Ci lu wér.
Moo tax ñi ñu yarul ñooñu war nañoo xool solution bu ñuy trouver ci ñoom.
Diggante Touba ak Mbacké amul frontière, am na frontière.
Dëgg la.
Dañ daan wax naan li génne Mbacké moom moo yàq Touba. Léegi ñu ne gaar ba ñu toj moo yàq Mbacké. Y a problème. Donc lan mooy te am na ci ñoo xam ne ni bu ñu waxee da ngay tiit ci seen nan lañ bokkee ak fi ñu bokkee. C'est ça le problème. Réew mi, lii sëñ bi wax, ku nekk da nga war a def sa assise bopp. Comme sëñ Cheikh Al Maktoum mos na ko wax, yàgg na. Mu ne suñu sangul réew mi, toog waxtaane ko, dinañ am problème. Te ba mu koy wax yàgg na. Tey jii diggante ba mu ko waxee léegi, ñaata moor ñoo fi am?
Bari na.
Ci lan lañ, lan moo leen faat? Sëñ bi mi ngi wax accident 6 kilos. Accident boobu bi ñu xoolee ba xool, irresponsabilité moo fa am.
Wallaay.
Ak mag lu nga xam ne nii jëluñu courage yu jël responsabilité yi, faj li ñu war a faj.
Dëgg la.
Nga jógee foofu ci accident boobu, dem ci yi xew nii, géej gi, Nicaragua. Mais suñu jeunesse bi, y a du travail au Sénégal. Sénégal am na liggéey. Am na liggéey. Li gis nga 4 millions wala 5 millions yi ngay fay dem Nicaragua. Tey jii loolu kan moo la wax ne la avec 1 million mënoo investir et gagner? Pourtant possible na.
Est-ce que du ñàkk yaakaar moo tax ñu
Mais yaakaar boobu yow yaa koy njëkk a jox sa bopp, sëñ bi. Nit da ngay yaakaar sa bopp, gëm sa bopp.
Ah, yaakaar sa bopp mën na bokk ci aussi déplacé fi dem bitim réew.
Non, mais sa réew, gis nga Italie. Ñi fa tey jii bu développé ba ñun ñu fay dem, dañoo demoon Brésil ñëw. Demuñu fa woon pour wuti, dañ fa demoon pour jàngi lu ñu mën a def pour ñibbi Italie. Waa Italie, ku la ne Brésil la ñu développé woo, doo ko gëm. Am na tey ay ferme yoo xam ne ñu ngi Brésil, ay Italiens ñoo ko moom, mais dañoo demoon wuti foofu. Man dem naa tout récemment àllu Tamba bi. Mën ngaa daw 22 kilomètres yi nga xam ne nii forêt la. 22 kilomètres yooyu, y a plein de choses yi nga xam ne moo fa nekk. Ñu ne dañuy jël former des jeunes pour téye leen, maanaam li ñu tuddee xëyu ndaw ñi. Ma gis ñu nga xam ne nii dañ leen a envoyé foofu rien que pour former les jeunes. Ñu dem former leen, créer des fermes, bënnal leen ay teen, li jafe woon yëpp ñu defal leen ko, ba pare jël matériel agricole jox leen ko, may leen ko. Mais ñooñu am na loo xam ne sax dañ koo jaay, am na ñaari ci xam ne dem nañ tukki. Kenn ki eggul.
Jaay matériel Jaay matériel bi def dem.
Jaay matériel bi, kenn ki eggul, kenn ki kenn gis, kenn déggu ko, ñeneen ñi ñu ngi fa toog. Mais li ñu liggéey présentement nii, ñoom ñooy jaay waa dëkk ba, ba pare di dundal seen bopp. Et pourtant mënoon na law ci Sénégal ba mu daj yëpp.
Macha Allah.
Donc nag liñ nga xam ne ni jàngat la ci réew mi, moom mooy man je pense sincèrement que ne jeunesse bi, même su fekkee ne parents yi am na ñu def fuite de responsabilité, jeunesse irresponsable am na fi, nañ ma jégal. Ndax passé guma jeunesse. Ci jeunesse boobu laa bokk. Mais tey jii man sama xel dajul benn fortune bi ma def ko ci benn voyage. Xamuma ndax dina aboutir, xamuma ndax du aboutir. Benn fort ma yor benn 400 000 dem dugal ko ci gaal yi. Xamuma ndax dinaa egg wala du ma egg. Wala ma jàkkaarloo ak kilifa sëñ Saliou mi, wax ko wax ju nga xam ne nii ëllëg bu ma jàkkaarloo ak sama sëriñ dinaa ko rus a xool, ndax yëg na ne wax naa sëñ Saliou dara.
Dëgg la.
Wala ma jàkkaarloog le président de la République. Il n'est pas lui-même.
Voilà, après dañuy confondre dañuy confondre Macky Sall en tant que doomu aadama ak Macky Sall en tant que institution.
Il incarne une institution. Du Macky Sall. Tey jii mi ngi nii di dem. Dafay bàyyi pale ba, dafay bàyyi tur wa président, da ko fiy ba. Léegi keneen mooy sol mbubu moomu. Yow nag, comme da nga doon saaga Macky Sall, continuer di ko saaga ba mu dem rek nga continuer topp ko. Léegi président ñëw toog, boobaa keneen ku toog, même su fekkee ne noonu la demee, ndax da ngay bàyyi Macky Sall ñëw ci moom. Mais il faut que ñu respecter institution yi. Pouvoir yi dañoo bari. Judiciaire mi ngi fi, législatif mi ngi fi, pouvoir exécutif bi mi ngi fi. L'exécutif mu ngi ci exécutif am. Su fekkee ne deful la mu war a def, élection mi ngi ñëw. Judiciaire mi ngi ci li mu war a def. Su la arrangé nga ne waaw, su la arrangé wul nga ne baaxul.
Déedéet, ah.
Loolu du yorum réew. Fi gën a am góom moom mooy le pouvoir législatif.
Législatif,
Mën nga wax ne léeg-léeg mu def nii, léeg-léeg mu def naa. Parce que dañoo yor régime présidentiel.
Lu ñu gis ci mbedd mi sax dañ ko fay gis.
Voilà. Régime présidentiel boo ko amee, pouvoir législatif mooy sooxe toujours. Kon jàngat bi daal, bu ñu ko mënee synthétiser, moom mën nañ ko tënk foofu ba nga xam ne débat bi mën naa gën a
Macha Allah, macha.